Ñu daal di jàll suñu deuxième sujet d'actualité, ñu daal di ko lii ak suñu élection législative yi nga xam ne ñu ngi ciy jëblu. Assane, ñu gis ne gis nañ li nga xam ne mu ngi toll ci 49 listes, te listes yooyu am na ay candidats yoo xam ne seen caution motagul, te bu moto dañ leen di génnee. Noo ko gisee rek?
Waaw, am na solo, nañ góorgóorlu rek te dem wuti caution bi moom pour mu mat du problème, ndax ñoom ñëpp koo si gis rek mu dem Non, du problème.
Problème pour yow?
Koo si gis mu pare pour doon candidat, am na ñoo xamante ni bu leen waxee ne leen joxe caution bi dañ koy joxe. Li nga xamante ne mooy connaître yeeg yooyu lépp pour taaral la rek ak bëgg a xam fi nga jëlee sa xaalis. Mais képp ku dem pare pour bokk si ay élection, am nga ñoo xamante ni tey jii boo leen waxee financier kii bi ñu financé ko. Léegi nag ñu ngi leen di wax rek ñu góorgóorlu, ñu daal di dem. Bu ñu demee nag, Sénégalais yi ñooy xool ba xam kan la ñuy woteel. Mais daal ku si yeewu dara nga bokk si benn maam kuréel yoon yi, na la leer ne tête de liste ba ngay liggéeyal. Waaw, kuréel yu si bari tête de liste ba la ñuy liggéeyal, ndax lu ñu mën di daj régions yi fu ñu mën di dem, benn député ba ñuy am kii koy jël dem yoonam. Ñu si des ñëpp dañuy naani café. Kon nañ bàyyi xel daal liñ siy daj ak seen xaalis bi ñu si nar a def ak seen yaram yi ñu si nar a tas, nañ si bàyyi xel.
Pertement lay doon pour yow.
Pertement lu si bëri dina ko doon.
Déjà.
Waaw.
Noo gisee pertement boobu Assane wax ci élection yi nga xam ne candidat yi ñu bëri amuñu caution bu mat?
Waaw, ko amul dama sa tëri 15 millions lañ laaj caution, 15 millions.
Bëri na de.
Ah, 15 millions
Ah, bëri na de.
Politique.
Waaw, 15 millions mooy caution bi, moom lañ leen laaj.
Du dara.
Waaw.
Ku nekk mën na ko am.
Li fi nekkoon lañ fi bàyyi. Xam nga loolu du xaalis. Ci ñenn ñoom ñu ko am milliardaire ou millionnaire ak ñu bëgg a dem siiw, bëgg a dem assemblée. Assemblée kenn ku ci nekk, ñun ñii askan bi ñoo leen di fal, baatu askan bi la. Ñun ñoo leen fay teg. Te ak ñenn ñi ma ko sañ wax, bu ñu demee suñu baat yi ak suñu kàddu yi safu leen ak suñu gox yi ak suñu dëkk yi ñii inondé di taa, lijjantiwuñ leen ñenn ca waa assemblée ba. Ñi nga xamante ne seen i dëkk ak seen i région amuñ poste de santé ou amuñ ambulance, bu ñuy ami doom ci charrette la ñuy yéeg ak di matu ci seen biiri néeg, ñuy dagg seen cordon ombilical, infection di leen dugg au tétanos. Ba tey mi ngi am ci réew mi, mag ñu dëgër fit ñaa ngi koy def, di daggal seen bopp seen i goro, gis naa ko. Donc c'est le moment ku bëgg a bokk bokkal, parce que dinañ leen parrainage. Kon xanaa waxkat bi moom Bougane mi nga xamante ni moom fii la sosal jaaykatu ne ni tey ma xëyee fi ma droite sama oto bi, sama xarit bi jaay ndékki, dama ne ko Bougane nee na neen 150, mun ma 150 ay bi baa ko nenu baxal, mun ma ay bi baa ko.
Jarul loolu.
Barki yonent bi jaru ko.
Lu muy jar?
100 francs lay jar.
125.
Nga yokk ci poobar ak masi ak mayonnaise ñu nga def 125.
Moom
Bougane juróomi nga yokk.
Bougane de
Non,
Pourtant nee na 150, 125, ndax poobar yeeg machine ciy def. Pourtant il a bien précisé de. Loolu la wax de.
Diri daa bëgg Bougane.
Dama koy yërëm. Non, bëgg ko ki bëgg ne loolu agresseur.
Moom précisé na boppam ci poobar yeeg machine gi de.
Ah, poobar yi mooy juróomi dërëm bi.
Waa ne Bougane dama koy yërëm. Gis nga Bougane, ñi ko bëgg waxuñ ko dëgg. Est-ce que waxuñ ko dëgg? Bougane, ñi ànd ak yow dañoo ànd ak yow, ànd naa fekk ak ànd naxante. Waaye gis nga asalaam assemblée gi, incha allah honorable moom loo ko dégg lii moom maa leen ko wax, waxuma ko parce que dama laa contre wala bëgguma sa jikko. Très sincèrement, liggéey jéem moom mënta nekk, demal nga toog nga xool faris yi nga ànd ak ñoom. Donc ñi bokk teen ñooy laxasoo ga. Gis nga pour législatif yi, ñu war a ànd rek ñooy ànd, mais ñu warta ànd duñu ànd. Waxoon naa la ko fii la fois passée, bu ñu demee ba APR ak opposition bi toog, nga xam ne yaa problème, naxante bi nga am, te ñoon duñ mus a ànd. Ñenn ci opposition bi doon dëmmanteeg ak di xasante ak kenn ku ci nekk wóolu woo sa morom, jiital sa morom di ko faq, ñoon duñu ànd. Ana Barthélémy Dias fu mujjee ak Sonko? Ana Khalifa fu mujjee ak Sonko? Pourtant game bi, xeex bi ñoo ko bokkoon di ko xeex. Barthélémy bu nekkee tey maire, li muy bañ a dégg Yàlla ak Ousmane Sonko la ak ku dul moom. Waa PDS tey bu ñu déggee honorable député Yàlla ak Ousmane Sonko la, mu neex leen mu naqari leen. Kon luy problème bi? Ku munta am demal, ku munta am demal. Waa Pastef moom dama leen bëgg, dama leen naw, kontaan naa ci yéen ndax jaxasewu leen, ruubewu leen, xoolu leen ki leen saf ngeen investi. Da ngeen ne kenn ku ci nekk fa nga nekk, xoolal sa ñetti nit ou sa ñeenti nit, ngeen def seen parrainage bu leer, ngeen waxtaan seen biir ba am consensus que ni diw ak diw laa bëgg, diw ak diw ñooy dem, ngeen waxtaan ba juboo. Maa ngi ñaanal ñëpp jaam, di ko nuyu waale xaar ndur ca Fatick mi nga xam ne moo ma yeqal Ousmane Sonko en 2015, xamal ma luy projet bi, xamal ma kan mooy Ousmane Sonko, ba tey mu jalis ma ko Ndour wal mbégaan.
Xam nga projet bi?
Waaw, bu baax.
Buñ génnee nga wax ma.
Projet bi kay di leer di yow da ngay ruube léegi de. Projet bi leerul.
Leer na naa ñu de. Est-ce que man dugg ci projet bi sax?
Wallaay oustaz.
Est-ce que nga investir
Si yaa morning.
Ñoom c'est li ma jaaxal mooy pourquoi yéen ngeen ànd ak Sonko mu neex leen te Assane du ngeen ko bàyyi mu ànd ak
Ah, ku fi tudd Assane.
Damay laaj rek.
Oustaz, déet déet, yow yaay lijjanti kii man kay.
Bañal de.
Non, man ànduma ak Bougane de.
Ñoom ñu wax seen wax.
Non, man ànduma ak Bougane de.
Ñoom ñu wax seen lu leen neex.
Non, xool.
Ba pare yow bëgguñu nga ànd ak ki ngeen neex.
Non.
Leeralal
Assane bul ànd ak nga kan.
Gisal Gis nga oustaz.
Leeral très
Man damay wax sama xalaat rek, mais boo dee xool li ma séq ak ñee sax séquma ko Bougane.
Àndoo kenn, wax dëgg fa neex Yàlla.
Xam nga
Mais nag sama xalaat laay wax.
Très bien.
Mais ànduma ak Bougane de.
Kon ba merci.
Ànduma ak kenn.
Waaye léegi leeral tontu na
Man dama ne, man waxuma Assane, dama ne xaritam Bougane. Ndax Bougane
Waaw.
xaritam yow da nga ne xaritam Bougane. Kii sànq ma dégg ko mu ni kii ànd ak kii nii, yow nga ni kii ànd ak
Nitam la.
Man maa ne Didi dafa bëgg Bougane.
Bougane. Ah kay, kii nga ne ko lan?
Yow yaa ngi tooñ nit ñi.
Vraiment mi ngi
Daa bëgg a
Non, Assane nuyu ma de.
Yow déglu rek, yaa
daa ko boppam wane ni.
Assane ma nga
Xam nga oustaz, yaa ma oo ci wax, dinaa ko tontu de.
Waaw, defal ndànk.
Tontu ko.
Baam bi defal ndànk, dama ni xam nga baam bi dafa.
Oustaz, bu ma def nànk, yow yaay def nànk. Yow yaa ngi bëgg a jaxaseeg askan wi. Waaw, yaa ngi bëgg a jaxaseeg askan gi. Jaw fara bëgg ñoo jaxaseeg Assane te Assane tontu na. Xam nga Assane maa ngi moom béy la du dee ci rondam. Du ma def nànk.
Baam bi yow la def.
Waaw, d'accord, may ko mu ñëw, ñëwal. Waaw, bàyyi dugalaat yow tamit.
Waaw, na bàyyi tooñ, na bàyyi dugal.
Waaw, yow ñëwal rek si débat bi.
Waaw, baam bi day wax li mu wax ni mu ko bëggee. Ba pare lu mu bëgg bàyyi Assane am na droit faral Bougane.
Mais
Waaw, mais nee na ma farut ak moom.
Xam naa faral ak moom, mais am na ko laa wax, am na droit far ko.
Waaw, loolu ku ne am Sax ñëwal ci direct.
Léegi xam nga li ma ci wax. Waaw, li ma ci wax mooy Didi, élection yi damaa gis rek ni Assemblée nationale dafa war a am xar kanam bu bees. Assane, gis nga Assemblée nationale bii passé, dëgg dëgg Moodu, franchement da ngay ruus sax ci ni ñuy revendiquer, parce que coow guddi, coow bëccëg, coow yoor-yoor, léegi ana résultat bi? Fi ñu mujjeel mooy Sénégalais bu nekk war ngaa fay 900 000. Xam nga tey daf ci am loo xam ni waaw, ah Moodu, amul leneen looy wax. Mu gis nga moo tax xar kanam bi ñu bëgg, xar kanam bi ñuy xool mooy Assemblée nationale boo xamante ni bu stable la, boo xam ne ay intellectuel ñoo ciy daje. Gis nga loolu nga xam ni Sonko wax na ko, loolu xel dina ko nangu. Loolooy wane lu ñëpp bokk dañ koy séddoo. Loolu lay tekki, lu ñëpp bokk dañ koy séddoo. Seet leen dëkk bu nekk ña nga xamante ni jàpp ngeen ni am nañu ko, am nañu maîtrise, am nañu mën a dajaloo, ñu tànn te ña nga xam ni ñoo gën a doon ay intellectuel, ñu teg leen ci table ji. Loolu lu extraordinaire, loolu moom xel dina ko rafetlu.
Waxul ñu gën a doon ay intellectuel de. Ousmane Sonko waxul loolu de. Waxul ñu gën a nekk ay intellectuel de.
Bambi.
Sukkandiku de.
Bambi.
Waaw.
Bambi, déglu ma.
Waxul ñu gën a nekk ay intellectuel de. Non, Sonko baa ko
Yow lay tontu ne yow yaa ko wax de, yow si yow la sukkandiku de.
Interrompre nit waaye.
Waaw, déedéet, interrompre nit moo ne.
Waaw, man de mën naa doon intellectuel.
Voilà.
Te doon dara si parti.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw,
Du ma la bàyyi nga jàll. Retiré ses propos. Ousmane Sonko waxul ne.
Mais yow Si yow la sukkandiku de, si yow la sukkandiku laa wax.
Xaaral, waaw, sukkandiku mooy Ousmane Sonko nee na.
Loolu nga déglu.
Waaye ma répété.
Koo laaj parole?
Yow laa laaj.
Bambi, noppi.
Waaw.
Waa léegi déedéet, damay leeral.
Waaw, dina ko rectifier, bàyyi ko mu rectifier ko.
Waaw, na retiré ay propos.
Non,
Ay waxam nag nga war a bàyyi.
Xam nga li ma jaaxal mooy, xam nga li ma jaaxal Assane, laaj ma li ma jaaxal.
Mais li ma bëgg mooy nga bàyyi fi ay waxam.
Waaw.
Moom moo wax.
Non, dinaa bàyyi ay waxam.
Tànn ñetti nit.
Dinaa bàyyi ay waxam, xam nga lu tax?
Bàyyi fi ay waxam.
Yow dinaa bàyyi ay waxam. Assane, nit bu lay wax da nga koy dégloo xel, mais doo ko dégloo xol.
Wala mu bàyyi la daaneel sax.
Dama ni Li ma dégg bokk ci Sonko mu wax mooy dëkk bu nekk nañ ca tànn ñoom seen biir, waxtaan, trouver solution, tànn ñetti nit ci seen biir. May jàpp ne bu ñu tànn, du ñu tànn ab dof.
Waaw, mais pas intellectuel.
Amadou, bu ñu tànn, du ñu tànn dof dinaan dañ koy jiital mu doon seen député. Booy tànn da ngay tànn intellectuel. Intellectuel nekkul ku dajale ay diplôme.
Wax na dëgg.
Borom xel mu sell mooy intellectuel. Ci man ñun ni ñu ko déggee, booy tànn da ngay tànn ku ubbeeku. Moom boo dégluwul baat mi di nga gaaw a interrompre nit. Da nga may déglu. Loolu man lu rafet la te xel dina ko nangu te ñëpp dinañ ci d'accord. Beneen bi mooy assemblée bi ak kum mën a doon.
Da ngay wax rek.
Ak kum mën a doon, ak kum mën a doon, boo fa demee Moodu, bu mu doon dëkku, bu mu doon këru xuloo, bu mu doon xëlu histoire.
Da ngay wax.
Non, xuloo moom du ko ñàkk ndax assemblée.
Non, waaw, mais xoolal ku ci ne Moodu, man gis naa ni war ngaa mën a taxaw wax li la naqari.
Bien sûr.
Xam nga Sonko ngi nii démb génn na wax na li nga xamante ne moom la ñu xamul woon.
Dëgg la.
Après lu xew ci réew mi? Jàmm ak salaam, ñu ngi nii di ko débattre. Loolu mooy doxal réew. Mais chaque jour ay nit ñoo xam ne bu ñu taxawee saaga kii, saaga kee, xasate. Loolu laa ni xar kanam boobu nga xam ni moom la ñuy xaar ci assemblée, nañu ko changé. Waaw, ñii nga xam ñu ngi door a ñëw. Xar bu ñu amee, ndeem am nañu majorité. Ndeem am nañu majorité. Bu fekkee am nañ ko laa wax, nañu changé waat xar kanam bi, ñu mu bañ a nekk assemblée dagga santekat.
Alaaji Modou, ñëw si liste yi rek, parce que 49 listes tamit c'est trop.
C'est trop.
Ouais.
C'est trop. Dafa non, mais nag kaa ma xamal la, non, loolu dara. C'est que bu mu jaaxal nit ñi bu ñu gisee 49 listes, ndax élection présidentielle yi gisoon nañu ñoom Salam Diallo dem jël parrainage, ku nekk dem jël sa fiche parrainage, loolu du dara. Élection législative lu sérieux la, te bu ñu nekkoon sax sans liste amul problème, ndax jeu démocratique amul prix, te ku ci nekk Boo répondre âge bi nga am 25 ans, am truc, sañ nga nekk ngeen booloo dem ne da ngeen bëgg a teewal seen askan ci assemblée bi. Loolu moo amul problème. Bu ñu demee ba ci cappaandaw ga, liste yi dina gën a wàññeeku noonu. Man loolu laa gëm. Dama gëm ne peut-être on aura une dizaine, quinzaine, voire une vingtaine de listes, waaw, pas plus, ndaxte 15 millions du dara ci organisation. Am nañu, yaa ngi gis ñoo xam ne ñu ngi dem di def ay truc, ay cagnotte ak yooyu. Pour man yooyu façade dong la. Non, façade la. Écoute, je te dis, ah, loolu façade la. Cagnotte yooyu noonu, c'est juste pour légitimer fonds yi ngay dajale. Mais maa wax la benn affaire: élection législative tey jii, am na fi nit ñoo xam ne fi ay borom alal ñoo xam ne tey jii boo demee, bu ñu amee ci yow ne yaakaar que mën nga am benn représentativité, dañ lay financer. Loolu sans problème. Cagnotte bi mënoo fa dajale loo defee caution ak loo campagne, ndax campagne moo gën a métti caution. Waaw, campagne loolu laa bëggoon wax, campagne moo gën a métti caution. Ndax tey jii nii bu nekkoon tey par exemple, ba jox la benn exemple chiffre, président Macky Sall, ñu ngi wax 2019 élection présidentielle am, 7 milliards la génne, 7 milliards pour def ay campagne. Xam loolu bari na. Parce que ñoom moo nekk au pouvoir, dañuy am ay représentants, te chef de section ba chef de comité bu nekk dañ lay jox pour nga préparer sa nangam. Tey jii nii boo laajoon tey ñi nga xam ne mos nañ dem élection, caution bi du dara, li ngay campagne, maanaam oto yi ngay dajale, carburant bi, seen dund, hôtel yi ngeen di loger, war a def le tour Sénégal, foofu moo nekk problème bi, foofu la xaalis bi. Moo tax ma gëm ne mun nga gis coow li bari nii ci kii bi, mais bu ñëwee ba ci cappaandaw ga, liste yu néew la ñu kii. Mais loolu du problème bi. Xam nga la mooy problème bi? Problème bi du Karim Xrum Xaax bi nga xam ne dafa bëgg a nekk député, amul problème. Du Pape Abdoulaye Touré, du kenn, du kenn. Dama comme li mu wax, ñoom ku ci nekk sañ nga dem nga nekk député. Mais problème bi xam nga fa la nekk, te man mu nekk sama problème, mooy alliance yi may gis nii. Ma tuddati xaritu Assane, xam nga waaw, parce que Bougane dafa fës ci penc mi, il faut ñuy wax di ko tudd.
Moo fi nekk de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, dafa fës, dafa fës.
Ah.
Xam nga tey dama gis PDS.
Ko Waxtu tudd kenn du la.
Dama gis PDS ñu dem ànd ak waa APR, tudd Takku Wàllu. Takku Wàllu mooy seen coalition, PDS ak waa APR. Ma gis Bougane, Pape Djibril, Thierno Bocoum, Pur Anta, ñu booloo tudd Sàmm Sa Kàddu. Nga gis Thierno Alassane Sall, Abdoul Mbaye ak ñeneen ñu booloo. Nga gis ñeneen ak ñeneen ñu booloo. Liste yi boo xoolee di nga gis ay ñëpp a ngi ci biir. Ak PDS, Pape Diop fa la nekk. Ñu ne dañuy def intercoalition. Xam nga boo defee coalition ba pare, dañuy def, mën nañu def intercoalition. Malgré intercoalition ci champ politique bi la existe nii rek, existé wul Assemblée nationale. Léegi bu ñu nee intercoalition, léegi da ngay xool ñu ne par exemple tey ñoom Bougane mooy takk Sàmm Kàddu, dañuy dem ànd ji ak Takk Wàllu bu waa PDS. Léegi ñooñu dañu am maanaam bu ñu ñëwee ci comme ni Yewwi defoon, dañuy ñëw ci localité yi, ñuy booloo di jël. Waaye sama problème foofu la commencé nekk. Xam nga sama problème fa la nekk? Bougane ñi mu àndal déjà, xam nga nit, man pour man Bougane, je le voyais mu dem ànd ak.
Mooy seen chef si ni nga waxee, ndax moom li ngay tudd ñu si des sax pour nga xam ne.
Non, waaw, non, parce que dafa am lu mu waxoon ci ñooñu te ñooñu dégguma lu ñu wax ci moom. Li mu dama accès ci lu mu wax ci ñooñu. Bougane bu ànd ji woon ak ñoom Thierno Alassane Sall, Pape Djibril, du ma ci am problème. Mais dama am problème ci Bougane bi ma gis mu ànd ak Khalifa Sall. Te Bougane wax ñu ne Khalifa Sall traître la. Yàggut.
Loolu du problème.
Si problème la war a doon.
Sonko ak Mimi Touré léegi li ñu daan.
Waa xaar, non, xam nga Sonko, mais Sonko ak Mimi Touré, kaay ma wax la benn affaire.
Non, politique.
Da xaar rek.
Politique la.
Xaar, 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 xaar. Sonko ak Mimi Touré, soo xoolee seen échange yëpp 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 yëpp, ay échange yu tooñante la. Xaar ma ñëw fi dafa ma expliquer.
Mais leen mën naa
Xaar rek. Mimi Touré nee na Ousmane Sonko yoruñu carnet Sweet Beauté. Yaa ngi dégg? Ousmane Sonko waaw, Ousmane Sonko woo ko fi débat public, ñu invalider seen liste, mu ne ko tata Mimi bàyyi bàyyi. Yooyu ngay dégg. Yooyu ngay dégg ba ci Mimi ci ay moom doo génnee moom boo xam ne.
Mais kii Abdourahmane Diouf nag ànd na ak Sonko, loolu lépp politique.
Waaw, xaaral, déedéet, xaaral, Assane, yëpp mën naa ko
yëpp mën naa xaar dara, xam nga ànd bi am na njëriñ wala amul njëriñ?
Non, du benn, non, du benn.
Déedéet, Abdourahmane Diouf lu mu fi yekkul Sonko?
Yëg ko fi dara, mën naa ko li mu wax.
Waaw.
Mën naa ko li mu wax. Ousmane Sonko moo dem mitigu Mbàkke. Mu ne liste boo leen voté bu dul liste Yewwi, Macky Sall ngeen di voté, ndax yeneen liste yi Macky Sall moo leen pare. Ousmane Pape Abdourahmane Diouf ne génne ko, waxoo dëgg. C'est dama ne la am na loo xam ne langage politique la, mën nañ ko comprendre.
Waaw, mais léegi nag langage
Non, xaaral, non, les accusations la.
Non, langage Non, ñoo yem rek.
C'est très grave.
Ànd ba am na solo wala amul solo?
Non, du problème ànd bu am solo, Assane. Dafa am ànd yoo xam, dafa am ñoo xam ne waruñoo ànd.
Lu tax waruñu ànd te ñu ànd?
Man su ma nee yow ab jaam nga.
Waaw.
Man suba ak lu mën a xew waruma ànd ak yow.
Waaw, bu ne ab jaam nga.
Mais li Bougane li wax loolu la wax.
Non, traître.
Traître mooy lan?
Waaw, donc xam ma ko, non, xam ma ko.
Traître mooy loolu di.
Non, loolu politique la rek, man daa man.
Waaw, non, du ma ko dugal ci politique, damay eggali Ak fi ma jëm si accès.
politique la rek. War nañoo mën a ànd ñoom ñëpp.
Dama am problème pour gis Bougane. Dama ba jàppoon ne Bougane dafay def coalition boo xam ne moom dina ko jiite, dem ci ak ñi nga xam ne valeur yi muy incarné moom Bougane, ñooñu la ciy àndal. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax. Mais gisuma woon Bougane dem di ànd ak ñooñu. Léegi nag loolu mooy ñoom seen coalition Sàmm Sa Kàddu. Léegi ñu ne ñoom dañuy def intercoalition, c'est-à-dire que tey suba mën nga gis ñoom Bougane ñu ànd ak waa APR, ndax loolu mooy intercoalition. Léegi jamono boobu noonu man na foofu laay amee problème bi gën a sérieux, mooy naka la waa bu ñu defoon intercoalition APR, maanaam Takku Wallu ak Sàmm Sa Kàddu. Yow Assane, boobaa di nga accepter Bougane di campagne biir Dakar di wax ne nañu fal Abdou Mbow wala nañu fal kenn mu nekk député?
Waaw, loolu amagut.
Dina waaw.
Xam nga Bougane, affaire bi Bougane donc affaire bi. Bougane
Non, du Bougane, non, parce que Bougane Mën naa ko jël, mën naa jël exemple.
am na ñu ko féete kaw.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Am ñu ko féete kaw foofu.
Xam nga tax mënu ma ko wax ci, xaaral, xam nga tax mënu ma ko wax ci Pape Djibril Fall? Parce que Pape Djibril Fall ba jamono bii may wax nii, soo amee dégguma mu yëkkati propos yu mel ni comme yu Bougane di yëkkati di ko dóor ci kaw nit ñi. Muy benn. Ay dégg, Anta Babacar Ngom, ñëpp moom bi mu duggee sax dañ ne candidat Macky Sall la. Aw ma fa problème. Thierno Bocoum, Thierno Bocoum, Thierno musoo ko gis wala nga dégg ko muy attaqué de manière frontale waa APR yi ni ngay gis. Muy ñett. Khalifa Sall, ñëpp nee nañ moo saboté liste Yewwi Askan bi te Macky Sall ñoo leen ko sontoon moom Déthié Fall. Xam nga kon ñooñu noonu.
Demal, des na.
Wax ak kan?
Des na.
Kan jeex na?
Moo demal ko.
Ah.
Pur. Waa, xaar rek ma ñëw, xaar rek ma ñëw, xaaral ma ñëw. Pur bi nga bëgg a tudd te mu des ci.
De man tudd ma de, yaay tudd.
Dama yaay wax Waa pur.
bëgg a tudd. Non, yaay lim ña ànd.
Waa pur.
Ña ànd rek wax ñu xam.
Ba tey pur. Nekk nañ Yewwi Askan bi di opposé wu de manière républicaine te dégguma ñu yëkkati yenn propos yi. Naa xam nga Bougane moom moo fës ci penc bi, dañ koy waxtaane.
Voilà, moom mooy seen.
Waxaar rek, non, Bougane du jiite coalition bi, Khalifa Sall moo ko nar a Non, Bougane du ko jiite.
Bougane moom wax dëgg Yàlla. Muudu, man dama ne woon sax, dama wax rek, man dama ne woon du ma ko tuddati sax. Ah, man loolu laa waxoon. Xam nga tey suba ñun tudduñu ko. Mais gars yi plateau ku toog Sonko Bougane, Sonko Bougane la Sonko Macky doon def ni moom la ko gars yi.
Waaw, déedéet.
Waaw, parce que Bougane loolu la bëgg te yeggul
foofu. Mais jëlaat
Khalifa dara yéen a ko koy may parce que yéen a ngi tudd Bougane.
Dañu war a jël Khalifa Sall teg Khalifa Sall leader wala ñu jël Mais Bougane mouvement la yor.
Xam nga damay xam nga damay dugg.
Parce que moo fi nekk di tàngal meew mi rek.
Xam nga mouvement la yor te gars yi dañ ko jël teg ko ci kaw.
Man li ma bëgg a wax mooy man li ma bëgg a Waa, xaar rek.
nga dégg ñoom Bougane, ñoom Bougane. Loolu promotion la.
Waa, xaar rek.
Promotion bu rëy.
Waaw, d'accord. Léegi man Assane moom mooy bëgg contre renversement.
Promotion la de.
Man dama am problème ci composition coalition, foofu laa wax. Ma wax ñi nga xam ne xam nga àndu PDS ak APR ak kële Pape Diop, dama ci accès gu mën naa ci wax ndax PDS seen ànd te foofu du ma tudd Bougane ndax Bougane yoonam new ci. PDS àndam ak APR nga foog loolu politique nangu na ko ndax ñu ne dañuy politique rek.
Mame Boye Diao ak Pastef nag.
Ba xaaral.
Politique nag mën na lu
Xaaral, dinaa ñëw, dinaa ñëw Assane.
Mame Boye Diao ak
Bu la ko laajee dinaa ñëw. Xam nga loolu jaadu. Waaw, ma daan temps bi
Sonko avant.
D'accord.
Xam nga li ma wax day
bàyyi leen expliqué mu tëjee foofu temps bi tamit waaw.
Waaw, ànd alliance la am problème man, maanaam ñi booloo te dara waralu ko lu dul bëgg wut force pour am majorité assemblée. Ndax ma ne léegi nag nga gis ay alliance contre nature, alliance yoo xam ne waruñoo ànd, muy PDS ak APR waruñoo ànd. Xam nga tax waruñoo ànd? PDS lépp lu leen ji naqar ci jamono bii nii.
Mais Sarr bañ na sax.
Mais buñ ko weesoo weesu nañ.
Waxaar rek du Assane, lu Assane Sénégalais loolu tax ñu andi Diomaye ak Sonko ci réew mi. Yow loolu nga xamul en fait, c'est-à-dire li nga xamul mooy Sénégalais dañoo dem ba maar ci nii ñi ñuy politiquer. Tey nga xas kii, suba nga ànd ak moom, suba nga xas kële, gannaaw suba nga dem kii dëmb def pression, après dem ànd booloo séddoo. Sénégalais
Loolu kañ la fiy jógee? Loolu kañ la fiy jógee?
Waaw, ñi ma gis nii, régime bi ma gis nii, régime bi ma gis nii, heure bu ñu demee ba def lu mel noonu dinañ taxawaat fi wax ne ñii li ñee doon def la ñuy def, mais dañ ko gisugul ndax ñu ngi gis ñu ngi jéem a dégager beneen voie.
Loolu
Am nañ yaakaar loolu du am si ñoom.
Loolu yaakaar boobu laa ci am. Li ci des nag le temps moo koy àtte, mais dama ne PDS ak APR waruñu woon ànd. Dama bëgg wax ne ànd yooyu ànd naxante la, àndum céddoo la. Ma ne Bougane waru woon ànd ak ñoom Khalifa, waxuma Pape Djibril waru woon ànd ak ñoom Khalifa de. Khalifa, Pape Djibril, Thierno, Pur, Déthié Fall mun nañu ànd parce que ñoo bokk li ñuy dénkaane. Bougane dafa dugg Yewwi Askan bi, génn na ñii mënuma ànd ak ñoom.
Ba pare tas ko,
C'est Assane, li ma wax bul jaar sax samay wax.
Bougane dafa dugg Yewwi Askan bi génn ñii mënuma ànd ak ñoom.
Mais yéen tey il faut nga xam ne politique ngeen di wax de, politique lu ne mën na am.
Daa mel ne xamuñu politique.
Lu ne mën na am.
Waaw, xaaral ma, voilà, may ma.
Ñii xamuñu politique.
Dama koy tontu, dama koy tontu. Non, non, déglu ma, non, déglu, non, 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 non. Bàyyi leen, nañu bàyyi. Xaaral rek, wax, xaaral, waaw, da ngay déglu ma wax.
Attention, Attention, na dugg de.
attention, loolu laa bëgg a wax. Waaw, dégg naa ko, xaaral ma ñëw.
Bàyyi.
Lu ne mën naa am te ku nekk Mu vert
Déglu ma wax la, déglu ma wax la. Déedéet, déedéet, dama ne ñun politique inventé Diri, déglu ma.
Politique ñu si bëri. Poste
Loolu sax nag loolu c'est la vérité.
Bu seen genn tooyee rek.
Sénégal inventé wuñ ko. Li ngay naan Alxuraan aay wàccu njaga ñaaw, aay wàccu fee.
Waaw, loolu maa ko wax de.
politique Sénégal Sénégal inventé wu ko.
Waaye ñu ko Sénégal di doxalee lañu wax.
Dama bëgg ngeen wax ma. Muy Amérique, muy France, muy Angleterre, muy fenn, ngeen wax ma ñooñu politique dañuy politique. Est-ce que dañuy def lii?
Ñun ni ko Sénégalais di doxalee.
Déedéet, loolu moo nekkul politique.
Sénégal la.
Loolu moo nekkul politique.
Fii nag Kay.
Kay, mais fii laa Mais ñëpp pare Moo ne dañuy politique.
Loolu moo am Sénégal.
Ah kay.
Xam nga fii lan lañ comprendre politique? Xam nga fii lan lañ comprendre
Tey ñu xuloo suba ñu ànd daal moo am Sénégal.
Modou, voilà nga benn question. Transhumance.
Tey ñu xuloo suba ñu ànd. Tey ñu xuloo suba ñu ànd.
Waaw, mais loolu moo war a jeex.
Politique.
Waaw kay, mais loolu laa wax, pourtant man loolu laay wax.
Kay.
Tey ñu ànd suba ñu xuloo.
Te léegi Sénégalais dañ ko comprendre ba nga xam ne yow nooy mën a comprendre Ousmane Sonko mook, c'est-à-dire que Diomaye, ma jël parce que Ousmane Sonko xam ne ko depuis 2014, Diomaye bi nga xam ne maanaam waxuñ ko fenn, maanaam kenn xalaatu woon Diomaye nekk président, y compris moom. Ñu dem ba benn moment rek nit ne Sénégal fal leen diw rek ñu fal ko ko. Yéen loolu du leen andil leen problème. Xam nga lu tax? Parce que Sénégalais, ils ont compris que ni ñii ni ñuy defee politique, loolu mënul yóbbu réew mi fenn. Te ñii politique dañ ñu ci bari dañ ko comprendre. Loolu laa la bëgg a wax, dama ne la alliance contre nature yooyu noonu, bu ñu demee ba ci urne ba di nga gis li ma lay wax nii. Dafa teel xëj na. Dafa am ñoo xam ne waruñoo ànd, bu ñu àndee Sénégalais di leen jox bopp. Loolu laa bëgg a wax.
Te muy dëgg sax.
Loolu laa bëgg a wax, c'est-à-dire dafa am ñoo xam ne bu ñu àndoon dinañ am ay chance pour am dara. Moom ñi ma lay wax, ñi nga xam ne dañoo bokk gëm-gëm ñuy ànd te bañ di ànd ngir jëlee fi kenn. Est-ce que comprendre nga bàyyi la ma la wax? Ndax tey jii nii ñoom ñëpp Ousmane Sonko moo leen ëppoon possibilité. Moom mu yor état. Tey bu ko neexoon rek mu tijji ay buntam, Yewwi ñëw dugg, PUR ñëw dugg, ñëpp ñëw dugg, mu dem assemblée am majorité bu confortable. Te bu jëlee décision ne day dem ci bannière Pastef, parce que ñoom li ñu bëgg a politiquer dafa bokkul ak ñeneen di politiquer. Loolu laa bëgg a wax.
Léegi est-ce que loolu dina leen amal na leen?
Waa léegi politique bi parce que Waa loolu xam nga loolu.
maa la koy junj.
Xam nga assemblée bi ñuy am nii oustaz, man li ma gëm mooy même bu amee ballottage, damaa gëm ne li ma gëm mooy majorité dina am ci mouvance présidentielle. Mais même bu amee tey ñu ne dañuy ballotté wu, c'est-à-dire que assemblée bi ñuy demee dafay monocolore ba nga xam ne dafay multicolore du moins, ba nga xam ne doo xam kii fu mu far, kii fu mu far, kii fu mu far. Ndax xam la moo koy andi? Bu ñu defee coalition tey, ma jox la exemple bu gën a ndaw, Dakar. Dakar ñu ne sept députés la je pense. Yewwi mooy coalition ñoom Bougane bi, dinañ fi am sept députés. Bu nekk dañoo demal seen bopp, dinañ fi investir sept personnes yoo xam ne mën nañ nekk député. Mais bu nekkee dañuy def intercoalition ak waa PDS, ñoom dañuy jël 4, ñi jël 3, wala ñuy jël 2, ñi jël 6, wala est noonu lay demee. Loolu bu amee, li daloon Yewwi Askan bi ak Wallu, bu ñu demee ba assemblée, ku nekk da ngay jëlaat say député taxaw. Ku nekk boo jëlee say député taxaw, xam nga lu muy di andi? Da ngay am bëgg am force politique boo bëgg a mettre la pression ci état bi. Moo tax may bëgg a alerte nit ñi ne bu ñu juum ci ni ñu war a voter. C'est que loolu laa bëggoon wax rek, nit ñi bu ñu juum ci ni ñu war a voter.
Léegi moo
Ndax am na, gis nga, wiiri wiiri ndaari, wiiri wiiri ndaari.
Maa la ko wax.
Gis nga waa APR ñoom dañoo waroon demal seen bopp ñoom kese, ndax ñoom la ñu teggi, ñoom waruñoo burdu dugg feneen.
Amuñ jom, ay am
Gis nga tey APR jël ay nitam dugal ko ci biir coalition bi, du loolu pour man dafay yàq yeneen coalition yi.
Jaxase rek moo leen ci jublu.
Mais oustaz, yow mën naa comprendre, yow ma jël exemple ci yow.
ak lu leen protéger.
Yow nga ñëw nga votel Diomaye pour mu nekk président. Ñu dem 6 mois ba pare, 6 mois après nga votel APR pour ñu ñëw député.
Raisonnable sax.
Loolu xel du ko nangu.
Waaw, léegi ñoom ci intercoalition ñu war a jëm, man loolu rek laa mooy sama problème.
Léegi Modou, man li ma jaaxal.
Ñi nga xam ne dañoo nekkoon di xeex Macky Sall war a àndaat ak moom pour jëm jëli assemblée bi, man foofu la sama problème nekk.
Top.
Léegi Modou, man li ma jaaxal, Amadou Ba dafa joxe ay chiffre de maire ne dañoo ñëw ànd ak moom.
Voilà, wax bi gudd na parce que ku nekk mi ngi tuuti.
Man maire yooyu nag xaw ma maire ba dañu cee boole maire Gambie ak maire Guinée ou maire Burkina.
Non, ay maires yi nekk fii la.
Xaara, xaara, xaara ma terminé. Léegi comment ça fait que maire yooyu yëpp, Amadou ci li mu wax nee na ñooñu dañoo ñëw ànd ak moom. Bul fàtte ni itam Amadou Ba joxe woon na ci chiffre boo xam ne avant présidentielle bi muy def sondage, nee na ñooñu ñëpp ànd nañ ak moom. Mu nekk ñaari wax yoo xam ne ci man jàpp naa ne raisonnable te gisuma ne loolu dëgg la.
Non, Amadou Ba maire yi mu wax.
Waaw.
Mën nañoo ñëw grand, loolu am problème.
Waaw.
Xam nga Sénégal y a 500 et quelques communes.
Waaw.
Tey.
Tey bu nee 250 à 300 ñëw nañu. Ndax 500 quelques communes yooyu noonu. Boo xoolee APR ñoo doon contrôler pratiquement 400 et quelques yi. Daanaka opposition bi amu ci woon lu bari. Léegi Amadou Ba, ñëpp xam nañ ne APR la jóge et que li mu am noonu yëpp ci APR la koy jëlee. Bu amee 250 à 300 maires, mën nañ ko comprendre, ndax xam nga lu tax? Ñi nga dégg nii ñoom, comment ça s'appelle, jabar Ahmed Khalifa Niass bi. Ñoom.
Ndeye Fatou.
Ndeye, non, maam Yaa Fatou.
Yaa Fatou.
Yaa Fatou Diagne. Ñoom Amy Ndiaye ñii bi ak ñeneen ak ñeneen ñëpp dañoo ñëw ànd ak Amadou Ba. Ñoom ñëpp def nañ déclaration, dañoo ànd ak Amadou Ba. Loolu yëpp ay nit la yu ànd ak moom, amul problème, loolu amul problème. Mun na def, Amadou Ba mun na def coalition bu ngande dem wuti. Mais le problème mooy fi problème bi nekk mooy, moom Amadou Ba, il y a 6 mois dafa représenté woon Macky Sall ci langue gi. Ñu ne ko yow moom demal toog nee. Waaw, dama ne Sénégalais yi ko wax demal toog nee, est-ce que raisonnable na?
Ñu koy jox majorité.
Nga toog, voilà, ñu koy jox majorité assemblée dafa amul kii quoi. Léegi nag dañ politique mën na lu nekk fii Sénégal, mais mën na lu nekk biti politique sens. Adduna du neex ba Donald Trump ànd ak Kamala Harris. D'accord nañu, non? Adduna du neex ba Jean-Luc Mélenchon ànd ak ci transhumé dem ci Macron wala keneen ak keneen. Noonu la mel ci dëkk yëpp. Da ngay am topp courant bi, ngeen topp courant bi. Ñii bu ñu jëlee nguur, ñii taxaw nii, ñii bu ñu jëlee nguur, loolu jël nguur nga gis ñu dem jëli fee di andi fii di dugal fii di def nii.
Sénégal dañoo lànk moom,
Non, parce que Sénégal loolu la dafay jeex tàkk. Moo tax Sénégal la jël décision bi ñu jël nii.
Ousmane Sonko bañ na ko ba législative.
Merci, Alaaji.
Kii partem dafa dem moom kese, lëkkaloowut ak kii konk parce que Waa maam booy bu ko neexee xaritam la.
Maam booy bàyyi na ko jàppale de.
Tey yow bu ma doon demandé fii législative.
Wurtu am xarit.
Tey bu ma doon def fii législative damay dem tey bu la neexee nga ñëw bokk ci man.
D'accord, Bambi, am